Salaamaaleykum mbokku internet, téléspectateur yi taamu la TMS TV, amati mbégte di jàkkaarloog yéen ci émission bii di Sama CV. Sama CV nag, buñ ko waxee, mu nekk émission boo xamante ni dafay wax parcours nit ki, fu mu jaar ba taxawal et aussi li nga xamante ni mu ngi ciy yëngu. Ci loolee sax ñu daal di invité ki nga xamante ni mooy Anta Wade Dieye, di madame Ndiaye. Ñu mu nekk jigéen, mais aussi mu nekk jàmbaar, taxawal lu bari. Dinañ ci gën a xuus ci kanam. Anta, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur yu TMS yi.
Waaw, nuyu naa leen, di leen remercier ci seen teewaay, ci invitation bi ak déplacement bi ngeen def ba egsi fii. Di leen remercier bu baax, di leen wax dal leen ak jàmm.
Du ñu yem kase ci wax bi, mais aussi dinañ leen daal di digtal li nga xamante ni mooy nataalu Anta Wade Dieye. Kon nag ñu dem xool nataalu Anta.
Bu ñuy wax jàmbaar, Anta Wade Dieye mi moo tax mu ngi judd ci atum 1988 ci Dakar. Mu nekk jigéen, nekk ndaw, waaye nag daal di taxawal lu bari, lu ci mel ne Setnet Sénégal boobee nga xamante ne moo ngi ko samp ci atum 2016. Mu nekk benn société de nettoiement et de ramassage d'ordures. Moom moo nga génnee ca daara ju xarañ joojee ci atum 2010, di wuyoo ci turu lycée Limamoulaye. Lii rek day firndeel xarañte googee ñuy jiiñ boobee daara. Gannaaw ba mu amee bac ci atum 2010, daal di nay jaar fi nga xamante ni mooy école de formation boobee tudd Sénégal Japon ci atum 2014, ba am ca BTS en automatisme. Waaye ginnaaw loolee sax daal dinay def formation ca ESM, am ba am fa licence en réseau et télécommunication. Gannaaw ba mu amee yooyee diplôme, daal dinay def stage foofee di régulation Compagnie sucrière sénégalaise. Waaye ba mu fa jugee la ne pare na di liggéeyal kenn, taxawal Sénégal ba àdduna wërngal képp di ko tudd. Lii daal mooy góor baax na, jigéen baax na, taxawaay rek moo am solo.
Ginnaaw bi nga xamante ni xool nañ sa nataal, ñu gis ni CV bu riche nga amee. Gis nañ tamit jigéen nga, waaye kenn du la wax boo doon góor, ndax am nga taxawaay boo xamante ni macha Allah. Mais ci loolee gis nañ Anta nga taxawal li nga xamante ni mooy Setnet Sénégal depuis 2016. Ñu bëggoon nga xuus lan mooy Setnet Sénégal.
Waaw, merci ci question boobu. Setnet Sénégal, société de nettoiement la ak ramassage d'ordures. Bu ñu nee nettoiement, ne nettoiement professionnel, c'est-à-dire nettoiement au niveau des bureaux locaux yi, comme hôpital yi, comme par exemple hôpital Fann, Albert Royer, hôpital Le Dantec. Ñi ngi un peu partout ci université yi, ñi ngi ci bureau yi, bàyyiwuñ dara, ba ci biir kër yi sax, ñi ngi ci biir kër yi di def nettoiement professionnel. Voilà, buñ nee ramassage d'ordure mooy di la jëlal mbalit chaque jour sa kër. Dañuy ñëw ba sa biir kër, may la ay sachet poubelle, di la jëlal sa mbalit. Loolu tamit ñu ngi koy def depuis 2 ans lañ ko commencé. Bi Covid bi ñëwee, ñu gis ne fi Sénégal mbalit bi bëri na, te nit ñi ragal nañu génn sax tuuri mbalit parce que Covid. Voilà, on a eu l'idée, ñu ne pourquoi pas duñu créer ramassage d'ordures type porte à porte, c'est-à-dire dañuy ñëw ba sa biir kër, jëlal la sa mbalit, après fin du mois bi nga am loo ñu fay, chaque jour ñu jëlal la sa mbalit.
Anta, naka la def ba daal di taxawal Setnet Sénégal?
Waaw, man nag, juste après mes études, dama commencé woon di def stage au niveau de la Compagnie sucrière sénégalaise, domaine régulation, parce que maa ngi amee sama diplôme BTS, brevet de technicien supérieur, maa ngi ko amee Sénégal Japon CFPT en 2014. Bi ma paree foofu rek, dañu ma jël Richard Toll, Compagnie sucrière sénégalaise, ma nekk fa di fa def stage. Bi ma paree rek laa nekkaat tamit un peu partout, fu ne def naa fa stage. Après daal ma ne voilà, je vais créer mon propre business, pourquoi pas. Si la amee idée wu def taxawal société de nettoiement et de ramassage d'ordures. Am nag sama ginnaaw ñoo xamante ne jàpp nañ si bu baax, ah, sama ay partenaires yu jàpp bu baax ci conseil, duggal fii, jaaral nii, nii nga war a def, fii nga war a dem, voilà.
Ku wax taxawal entreprise wax ay risques. Est-ce que nag risques yan nga ci jaar ak naka nga def? Parce que c'est pas facile nga daal ciy génn, parce que Sénégal liggéey fi dafa jafe.
Dafa jafe.
Aujourd'hui nga nekk une jigéen et nekk ndaw aussi, parce que ci say âge xale nga nekk ndaw, mais n'empêche que tu t'es toujours battu. Loolu bëggoon nañ ñu xam tuuti, nga yaatal ko xale yi lay seetaan aussi.
Waaw, di wax xale yi may seetaan que ni tout est possible. Affaire yi bëgg-bëgg la rek ak gëm-gëm. Mooy comme li ko Son Excellence di waxee, uti ndam li. Boo amee objectif boobu rek di jëli ndam, ne carrément lii ndam bi dama ko war a am, danga koy am. Voilà, noonu daal la ñu def ba taxawal lii, c'est-à-dire on est parti de rien, on n'avait rien du tout, on avait Mais on est parti de rien. Si la ñu góorgóorloo ndànk-ndànk, di jóg, di jóg ndànk-ndànk, di dugg ci dëkk bi, di ut marché, di lijjanti. Voilà, ba tey ji ñu mën a taxawal. C'était pas facile au début.
Est-ce que bi nga koy taxawal aussi da nga am fond wala dara?
Non.
Man bëgg naa genre
Bi ma koy taxawal, aw ma fond, aw ma dara. Bi may taxawal société bi, aw ma fond, j'avais rien du tout.
Naka nga daan def?
Waaw, ni ma daan def mooy, par exemple, su ma bindaan ay agrément, dugg ci société yi, dem déposer ay agrément, parfois dañ may oo ne ma société tel, ma ne leen waaw, ñu ne ma dañu bëggoon nga ñëw defal ñu grand ménage fii. Ma daal di woo sama équipe, ñu ñëw def grand ménage. Ma ne la ah, danga may jox avance, parce que man jamono googu yoruma woon. Soo ma joxee avance, ma daw jënd ay matériel, jënd ay produits, def tout. Man mii dama daan sëgg di nettoyer pour rek ni voilà, parce que jamono googu loolu moo nekkoon sama objectif, taxawal. Donc dama pare woon pour voilà, sëgg nettoyer. Léegi nag noonu laa def ndànk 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 ba dajale, dajale, dajale ba am lii ma am lii, voilà, macha Allah.
Parce que des fois entreprise tamit, boo ko bëggee créer, di nga am benn fi nga xamante ni fa ngay nekk, benn sa siège ak yooyu, te moment boobu noonu amuloo dara. Naka nga ko daan def?
Aw ma woon Aw ma woon bureau, aw ma woon dara. Mooy li ma lay wax nii rek, dama am si ginnaaw ay partenaires yoo xamante ne sama ay partenaires, sama ay kilifa yoo xamante ne ñoo ma jàppale, voilà, ne ma léegi da ngay ñëw nga toog si bureau bi, nga defar ni fi sa bureau en attendant. Noonu laa def ba tey.
Te dañ la ko, ñoom ñooñu noonu dañ la ko bàyyi woon noonu rek, lebal la ko genre?
Déedéet, aw ma woon prêt, aw ma woon dara. J'avais rien du tout, voilà.
Parce que ndaw yi fii, koo fi wax ne entreprendre, mu ne non, non, mënul nekk.
Foog nga am Non, da nga koy gëm rek.
Foog nga am
Parce que yow sa kër sax mën na nekk sa bureau. Mën nga def sa kër sa adresse. Boo defee sa kër sa adresse, marché boo njëkk a am nga dajale, beneen marché boo am nga dajale, parce que commencement bi dépense yi du bari. Parce que buñ nee dépense yi du bari, c'est-à-dire yow fayoo location, fayoo dara. Mais li ngay fay mooy sa ay déclaration yi ngay def impôt et domaine. Te yooyu man régime CGU laa nekkoon, par année laa daan déclarer. Te début bi boo amul benn marché, munoo déclarer dara, donc munoo am dépense yu bari. Donc du coup yow soo aménager say fonds rek, di def say dajale, bëgg bàyyi bëgg-bëgg yu bari yi, comme ñun jigéen ñi dañoo bari bëgg-bëgg. Voilà, man bariwuma woon nag bëgg-bëgg jamono yooyu. Voilà, benn sac laa yoroon, sama benn robe laa daan sol. Xam nga, buñ daan am chantier nettoiement sax, ay plastique laa daan sol et tout. Donc bëgg-bëgg yi dama ko wàññi woon trop. Léegi nag ñuy dem di dem ba pare, ma boole si tamit transfert d'argent yi, ma doon defaale ay transfert d'argent. Xam nga, ut tamit minimiser dépenses yi bu baax a baax a baax pour que revenu yi mën a ñëw. Noonu daal laa doxalee ba tey, voilà.
Sa équipe bi nga xamante ni amoon nga ko depuis boobu ba tey, ñoom naka nga daan liggéey ak ñoom? Parce que yaa ngi soog a commencé, te koo fi woo xaalis la lay njëkk a laaj.
Waaw, parce que man prestation bu ñu def rek dañ ñuy fay. Suñ ñu fayee ba pare, après damay fay personnel bi. Ñun noonu lañ daan doxalee. Début bi moom metti woon na trop. Dañ daan fay personnel bi. Parfois nag nga gagné sax marché public. Comme début bi bi ñuy doog a commencé gagné marché public, c'était tellement difficile. Parce que état da ngay liggéey ba pare mu fay la, service fee la xam.
Dëgg la.
Léegi nag yow début bi day metti trop parce que doo am sax loo fayee say employés. Mais heureusement par la suite, 3 ans après, macha Allah, si la am gën a am yeneen partenaire ñu nekk sama ginnaaw yoo xamante ne voilà, parfois dañ may jox sax xaalis ne ma am fayal. Après bu ma état fayee, ma fay leen. Noonu laa daan def ba tey jii.
Setnet Sénégal nekk entreprise boo xamante ne nettoiement la. Ñan ngeen di nettoyer? Ñëpp ku leen woo, wala ci entreprise yi rek ngeen di xool, wala da ngeen di dem kër yi, wala lan?
Ñun ñëpp la ñuy nettoyer. Yow mii sax boo ñu woowoon sa kër, ñu defal la grand ménage, ba ñu lay nettoyer chaque jour à domicile, di la nettoyer chaque jour sa kër wala par 2 jours, parce que buñ nee kër yi ñu bëri amatuñu jot. Te doo bu fekkee kër yi nga xam ne dañ leen di tëj, doo bëgg bàyyi fa jànk mu koy doo xam daal sa ginnaaw. Su ko defee ñun ngay oo par 2 jours wala par 3 jours, ñu ñëw nettoyer la. Ñi ngi ci entreprise yi, ñi ngi ci université yi, ñi ngi ci hôpitaux yi, un peu partout. Ñun ñëpp la ñuy nettoyer. Ku ñu woo, ñu woo la. Ñu
Lan moo la inspiré ba nga créer entreprise de nettoiement?
Waaw, man nag dama mës a bëgg liggéey ak am entourage boo xamante ne ay ndaw dañ ciy ne, ay jigéen dañ ciy ne. Te fii Sénégal boo gisee sax ma gën a def nettoyage pour changer donne bi fi nekk la. Parce que fii Sénégal jigéen ñi ay 25 000 lañ leen di fay. Am na benn structure bu ma gagné woon marché en 2018. Bi ma fa demee, dama fekk femmes yi ñu leen di fay 25 000 francs.
Kuy nettoyer ba 9 heures, 10 heures, nga wàcc, ñu fay la 25 000.
Par mois.
Par mois. Nga war si dindi sa transport, toppatoo si say njaboot, te ñun jigéen ñi ay jàmbaar lañ, macha Allah. Donc bi ma demee, li ma njëkk a changé mooy paiement bi. Waaw, voilà, li ma njëkk a changé. Te structure bu mag la. Mën naa sax citer, hôpital la. Bi ma gagné marché boobu en 2018, bi ma demee dama ne salaire yi minimum, parce que comme ñun ay ndaw lañ, ay xale lañ, tur la ñu soxla pour le moment, soxlaaguñu xaalis. C'est vrai que xaalis bi neex na, mais pour après, bu ñu xamee sa liggéey, bu boobaa mën nga imposer say montant. Mais pour le moment nañu góorgóorlu, jéem a changer donne bi fi nekk. Man loolu moo ma gënoon a motiver ba tax ma créer société de nettoiement. Si laa dem imposer un salaire boo xamante ni, voilà, dépassé na loolu, de doublé na ko sax, macha Allah, voilà.
Ginnaaw bi nga defee li nga xamante ne ni mooy société de nettoiement, gis nañ ne nekkoon nga fi nga xamante ne mooy régulation compagnie sucrière sénégalaise. Foofu noonu bi nga fa nekkee, lan nga fa doon liggéey, Anta?
Waa, comme automatisme laa jàng au CFPT Sénégal Japon. Tout ce qui est domaine régulation, automatisme, moo taxoon ñu orienté woon ma domaine boobu bi ma nekkee compagnie sucrière sénégalaise. Ñun ñoo nekkoon ci chaudière yi. Daan def tout ce qui est régulation, programmation yeeg yooyu noonu, yooyu lañ fa daan def.
Dañu gis ne li nga xamante ne ni jàng nga ko ak peut-être li ngay liggéey bokkul, parce que d'habitude dañ naan formation bi nga def rek ci nga war a liggéey, wala formation bi nga def rek ci ngay xaar sa liggéey, wala boo deful concours wala defuloo dara sa doo liggéey. Loolu moo tax boo xoolee ndaw yi ci bëri tey ji amuñu fu ñu jàpp. Et tey man j'ai vu que ni da nga nekk jigéen boo xam te tu es courageuse. Donc laka ngay wax ndaw yi nga xamante ne dañuy xaar état bi wala dañuy xaar li ñu jàng ñu mën ci liggéey aussi?
Waa, désolé de, parce que pain bu oto mbalit boobu noonu, gis nga, tax na sax munuma dégg li ngay wax. D'ailleurs sax loolu moo ma gën a motiver ma créer ramassage d'ordures type porte à porte pour ñu mën a wàññi pollution sonore yi am ci dëkk bi. C'est vrai que ni ñun war nañu mën a dépasser fii ni pays développé yi di doxalee, ñun war nañoo mën a doxalee noonu. Voilà, ma tëj parenthèse boobu. Waa, man, pour man, éducation biñ lay, formation biñ lay defal ci enseignement bi, ci école bi, loolu dala war a permettre nga xam fi ngay jaar, nga am base. Base boobu soo ko amee, waroo toog di xaar état, parce que yow état defal na la une partie. Partie boobu mooy tabaxal na la école, ne la jàngal. Boo jàngee ba pare, donc yow même bu état ñëwaatul sax, war nga mën a góorgóorlu sa bopp, débrouiller, war na ko ah, defal nga ma lii, xaaral ma góorgóorlu si lii ba nga ñëwaat. Man si sens boobu laa demee bi ma jàngee ba pare. Automatisme, c'est tout à fait différent avec nettoiement. Mais dama ne non, li nga jàng warul tax loolu nga war a waroo toog di xaar ne man lii laa jàng, lii laa war a def, wala automatisme laa def, lii laa war a liggéey. Man carrément dama tourner carrément, dama ne man lii laa bëgg, lii laay def.
Et aussi bëggoon naa nga xawal ñaax ndaw yi rek ci fit bi nga àndal. Am tamit ci loo xamante ne ni gis naa ko, parce que maa ngi gis fii ne liggéey nga comme étant régulation ci compagnie sucrière sénégalaise, et pourtant da nga fa bàyyi lépp ne da ngay demal sa bopp. Courage boobu noonu nga am ak détermination boobu, bëggoon naa aussi nga ñaax ci jeunes yi nga xamante ne ni dañ lay seetaan.
Waa, j'appelle à la jeunesse sénégalaise, wax leen ne que ni ndaw bu ne rek am nga luy nelaw ci yow, yaa koy yee. Fit boobu soo ko amee rek jeex na, mooy gëm-gëm. Man nee naa lépp ci gëm-gëm la. Réussite boo gis ci gëm-gëm la. Gëm-gëm moo lay may yenn yi. Boo amee gëm-gëm rek jeex na, nga ne man je peux réussir, tu pourras réussir, je peux, je veux, je peux. Voilà, donc man loolu rek laa amoon naa lu may ñaax jeunesse bi, nañu gën a góorgóorlu, gëm suñu bopp, xam ne lépp am na fi Sénégal fii, que ni ku ne mën nga réussir. Mais boo toogee di xaar naan damay xaar état wala damay xaar embauchement, voilà, doo am dara. Man musuma toog xaar embauchement. Dama mës a dugg génn, dugg génn. Même commerce sax def naa ko, mais après commerce bi yàggul dara, parce que dama ne non, commerce bi du ma créer emploi yi ma bëgg. Kon il faut que ma dem defi leneen. Ci laa ñëwee ci idée wu nettoiement.
Anta, sa nga ay créer sa entreprise Setnet Sénégal. Tey jii bu ma la doon laaj yan lan moo la gën a marqué ci sa liggéey bi ngay def, parce que bala mu ne nox nox aussi dafay wax war-war, des fois da daan metti ba nga toog jooy wala dara. Tey jii buñ la doon wax li la gën a marqué ci sa, lan lay doon ci liggéey bi?
Waaw, li ma gën a marqué ci liggéey bi mooy da ngay gis ku sonn, ku ñëw, ku soxla liggéey, ku ñëw ci entreprise bi ne liggéey la bëgg. Yow automatiquement, bu fekkoon tey ji marché am nga marché rek nga jël ko, wala même boo amee foo ko placé nga dugal ko fa di ko fay weer bu dee, xam nga, fin du mois mu ñëw jël salaire am. Loolu moom doon na li ma gën a neex, li ma gën a marqué ci sama liggéey bi, le fait que femmes yi ak góor ñi ñëw fin du mois jël ci seen salaire. Loolu rek c'est quelque chose boo xamante ne xaw ma nu mu toll, mbégte la boo xam ne xaw ma nu mu toll, te damay ñaan Yàlla suñu Borom mu gën a yokk, incha Allah.
Ñu gis ne jàngee nga fi nga xamante ne ni mooy lycée Limamoulaye, te d'habitude lycée boobu dafay former ay ñi nga xamante ne dañu excellent, yaa ngi dégg, wala dee yéen ñi excellente, lycée d'excellence la. Tey ban genre élève la Anta nekkoon?
Waaw, man nag bi ma amee BFEM, dama foogoon dama mënoon jàng, parce que je faisais partie des meilleurs élèves de ma classe. Ma foogoon ne dama aay nag. Xam nga, bi ma demee, bi ñu ma orienté lycée Limamoulaye, ñu yóbbu ma classe S1, xam nga, ma fekk fa ñu ma dàqoon a jàng. Voilà, si laa ne ndekete yoo man, voilà quoi, ndekete man des na, parce que foofu maa ngi fekkoon ñu aay, macha Allah, ñu mën jàng. Mais nag ma góorgóorlu, góorgóorlu, voilà. Après dama sax viré dem S2 parce que c'était tellement difficile. Lycée Limamoulaye, ku ko dégg xam ne lycée d'excellence la. Mais voilà, alhamdulilah, ñu am fa bac. Bi ñu génnee si lañ admis concours CFPT. Góorgóorlu daal, man dama mës a bëgg jàng te ba léegi maa ngi jàng, pareegu ma waa.
Maa ngi gis sax ne yaa ngi def, yaa ngi jàngee école boobu ESTM, di fa def licence en réseau et télécommunication.
Jàngee naa tamit ESTM, def fa réseau et télécommunication. Jàngee naa fa en
Lan moo la poussé nga def formation boobu, réseau et télécommunication?
Waaw, parce que man tout ce qui est technique dama ko mës a bëgg. Lépp li nga xamante ne, parce que dama daan wax lu góor mën jigéen mën na ko, te ñun jamono yooyu pour ñun góor rek moo war a def yenn formation yi. Loolu moo ma ci gënoon a motiver. Voilà.
Moo tax
Moo tax ma defoon réseau télécommunication, pare def automatisme. Aha, te ba léegi maa ngi jàng, pareegu ma, waaw.
Noonu la, jàng du doy. Sa situation matrimoniale, Anta, elle est madame ou bon nan?
Waaw, c'est madame Ndiaye. Waaw, c'est madame Ndiaye, j'ai des enfants.
Depuis quand, kañ nga marié?
Depuis 4 ans.
4 ans.
Waaw, bi ma marié.
Dañuy wax ne jigéen bu nekkee dafay entreprendre, jigéen daf buy liggéey tout ak sa jëkkër, est-ce que di nga ko mën a gérer? Situation bi naka lay demee?
Bien sûr, amul benn problème, parce que heureusement Yàlla daf ma boole ak un monsieur Ndiaye boo xamante ni daf may ci partenaires yi la bokk. Voilà, daf may jàppale bu baax ci liggéey bi. Ah, moom bu ñu amee marché sax, marché am lay doon, parce que tellement daf ci dem ak fond. Ah, ma am tamit ay parents yoo xamante ni dañ ma jàppale tamit ci liggéey bi. Ñoom ñoo naan ma defal lii, bul def lii. Ah, duma lim, ku lim rek da ngay juum.
Xam nga, boo dëkkee ñu ne jigéen boo xamante ni dafay entreprendre, xam nga, du tal jëkkëram, wala jigéen bu jàng sax dañ naan waaw, moom talul, du tal gérer ménage. Léegi yow nga am sens boobu, nga am koo xamante ni tey peut-être mu ngi lay jàppale ci sa liggéey. Donc yan kàddu ngay wax jigéen yi nga xamante ni dañ naan non, man daal du ma nekk fii di marié di ko kii, parce que buñ ñëwee dañ lay soxoree sa liggéey, duñu bëgg nga avancer, genre yooyu?
Non, ça dépend rek ci ki la Yàlla séddee. Waaw, voilà, parce que bu fekkee am nga ku baax te yow tamit bu fekkee xam nga mooy gëm-gëm bi ma lay wax rek, boo gëmee li nga bëgg, keneen ku ñëw rek da la koy gëma, da koy gëmaale. Voilà, parce que monsieur Ndiaye moom dafa gëm ne man lii laa bëgg, mu ñëw tamit jàpp ci liggéey bi. Que ni duñ ko toppatoo, duñ toppatoo suñu ay borom kër, déedéet. Man je dis que ni loolu ku ko def rek sa gëm-gëm des na, parce que pour man liggéey liggéey la, ménage ménage la, sa kër sa kër la. Voilà, te mën na ànd bu baax. Boo wàccee yaa ngi sa kër, bu boobaa nga toppatoo sa borom kër. Moom tamit taluma sax, moom mën naa wax loolu parce que moom moo ma gën a occupé. Mi ngi noonu. Donc du coup ñun suñu tasee rek, ku nekk day complété moroomam, alhamdulilah.
Tey jii su ma la doon laaj ci sa vie yëpp, lan moo la gën a metti loo xamante ni Anta du ko mës a fàtte?
Waaw, parfois lu ma gën a metti loo xam ne duma ko fàtte, xanaa dafa jóge kon ci sama liggéey. Parce que bu ma nee dafa jóge ci sama liggéey, man chaque mois damay toog ak sama élément technicien de surface yëpp, ñu toog di waxtaan. Parfois ñoom ñu nettali ma lu metti loo xamante ne duma ko fàtte, à chaque fois day des ci sama bopp bi, c'est-à-dire buñ sëggee di fobeere, am ku ñëw war a jàll, xam nga, histoire bi commencé, mots yu blessant jóge fa. Parfois mots yooyu suñu ma ko nettalee, man En tant que seen responsable, du ma ko mën a gaaw fàtte parce que dafay choquant, dafay métti.
Lañ leen di wax?
Waa, parfois xam nga rek, par exemple hôpital, ki nga xam ne dafa indi malaadam, moom xelam nekkul ci moom. Femme technicienne de surface bi sëgg na di fomp, moom bëgg na jàll gis malaadam. Technicienne de surface bi par exemple, bu xolam neexul, danaan ko bul jàll. Du coup rek foofu tension mën na fa jóg. Kee mën na ne ko waaw, da ngay yàgg di fobeere, wala xeeb ko, wala yu demee noonu, genre yu mel noonu daal. Man moo may blessé ci sama liggéey, mais à part loolu, ça va.
Yow Anta, lan moo lay gën di neex sa vie? Des fois loo xam te nii bu amee rek da ngay kontaan, loo xam moom ngay bëgg di def sa passion en fait.
Man daal, sama passion mooy may gagner ay marché, may gagner ay marché, di créer ay emploi, nit ñi di liggéey. Man loolu laa bëgg. Man voilà, man.
Waa, liggéey bi amaatoo beneen passion?
Man awma beneen passion lu dul man na ñëpp réussir, na Sénégal émergent, na Sénégal dox, Sénégal na dox, ñëpp am liggéey, ndaw yi ñëpp liggéey. Man loolu moo may neex. À chaque fois buñ ma joxee notification ne ma gagné nga marché, damay kontaan parce que damay xam ne je vais encore recruter des personnes. Loolu moo gën a neex ci sama liggéey, loolu moo ma gën a neex ci sama liggéey.
Ay projet, Anta, lan la?
Waaw, sama projet bi gën a mag actuellement nii mooy mbalit mi ci Sénégal, comme ni ko sunu président di waxee. Waaw, mbalit mi ci Sénégal daal na dañ. Sénégal na set, bureau yi nañu set, ba ku jugee à l'extérieur ñëw suñu dëkk mën ñoo respecté, mën ñoo naw ci sunu set googu, parce que ku ne pays de la teranga war nga cee teg set, pays bu set. Na Sénégal set, na village yi set, na Dakaaru Njaay set, na quartier yi set. Surtout man ci banlieue bi laa jógee. Na quartier yi set, na koñ yi set, mbalit bi un peu partout ñu dindi ko, occupation anarchique bi ñu xool nu ñu ko résoudre, parce que on a tellement de projets. Même si occupation anarchique bi sax, on a des projets yoo xamante ne ñi ngi koy liggéey, ñi ngi koy bind. Voilà, di jéem a xool naka la ñu mën a gën a góorgóorloo si loolu, ci organisation dëkk bi. Voilà.
Xam naa waxtu bi li ci des barewul. Léegi nag nga nekk jigéen, te temps yi li nga xamante ni actualité la, ñu dugg si tuuti, ñi laaj la procès Adji Sarr, nga xamante ni jigéen yëpp temps yi ñu ngi leen di condamné. Yow ngay jigéen, naka nga gisee loolu noonu?
Waaw, nañ bàyyi yoon def liggéeyam, parce que ku ne laal nañ ma, kenn ko laaluma la. Nañ bàyyi yoon def liggéeyam, bu boobaa ñu xam kan moo tooñ moroomam. Waa, en tant que jigéen, loolu laa gis. Ñun jigéen ñi tamit nañ gën a maytu, ah, gën a am fulla, gën a am fayda ci li ñuy def, am gëm-gëm, am bëgg-bëgg. Su ko defee lu bari dinañ ko maytu. Góor ñi tamit xam ne ñun ay jigéen lañu, ah, ñu bañ a abuser, bañ ñoo nax, bañ a dugg ak génn pour am si ñun li ñu seen soxla. Ñu gën ñoo yërëm, gën a xam ne ñun ay jigéen rek lañ. Voilà, procès Adji Sarr, Ousmane Sonko, loolu rek laa ci am lu ma ci waxoon.
Des fois boo nekkee jigéen, nekk ndaw di liggéey, dañ naan la bon, di nga gis lu nekk promotion am. Xam nga, des fois nga bëgg am marché, nga am ñu bëgg la chantage genre. Est-ce que dund yu mel noonu yow jot nga ko dund ci li nga xamante ne ni taxawal nga ko?
Waaw, man nag alhamdulilah, loolu jotuma ko dundoo, parce que c'est vrai que mademoiselle laa woon, fu ma demaan mademoiselle Dieye, mademoiselle Dieye la ñuy wax. Mais alhamdulilah dunduma ko, parce que man dama amoon objectif, mooy man fi ma war a jaar dama fay jaar.
Des fois da ngay am objectif, mais foo dem rek fokk loolu mun na la freiner. Bu fekkee bu dee bañkat nga, mun nañ la proposer yenn yi nga bañ, léegi bàyyi loolu, dem ba si biir sax da ngay mujj décourager.
Mooy Mooy yàqamti rek. Jeunesse bi dañu def ndànk te dal, xam ne li nga war a am danga koy am. Boo waree am ay milliards tey jii, am ku la proposer ay milliards, c'est parce que danga ko waroon a am. Même bu la ko joxee ci facilité, yow am jël nga ko, mais da nga yàqamti. Boo de teeyoon liggéey sa liggéey correctement, di nga ko am. Man objectif boobu laa amoon, moo tax tentation yooyu noonu, heureusement, même bu peut-être bu ma ko dundee benn yoon, ñaari yoon, je m'en rappelle pas, parce que tout le temps rek dama daan wax ni que ni lu ma war a am, man lu ñàkk fayda sax soo koy waxtaanee ak man du ma fa delluwaat. Voilà, moo tax vraiment dunduma loolu daal.
Ñu fàttali leen ba tey yéen a ngi ci émission Sama CV. Ñu invité woon nag jigéen bu mën góor, jigéen bu jàmbaar, jigéen bu taxawal. Ci loolu sax dama lay bàyyi nga daal di ñaax ñi nga xamante ni mooy ndaw yi lay seetaan, ndaw yi nag, surtout jigéen yi, parce que dañuy wax toujours góor baax na, jigéen baax na. Da ngay ñaan Yàlla rek mu nekk Jigéen boo xamante ne aussi bu am taxawaay la, te Anta da nga am taxawaay. Donc macha Allah, donc daal di may ñaaxal ñi nga xamante ni mooy ndaw yi, surtout jigéen ñi lay seetaan.
Waaw, nañu gën a góorgóorlu, bañ a yàqamti, bañ a ne tey tey dama war a am lii, wàññi bëgg-bëgg yi surtout, te xam ne boo dawee benn rek, am na fukk yu war a ñëw incha Allah. Def ndànk, régler, xam li nga bëgg, am sa gëm-gëm ak sa bëgg-bëgg. Am tamit surtout tamit nañu gën a am daal gëm-gëm gi may wax. Nga ne man su ma bëggee egg fii, foofu laa war a egg tey, am délai ne ah man de fii ak un an incha Allah bëgg naa. Te chaque année tamit nga xoolaat yow fi nga jaar yëpp, est-ce que yaa ngi avancé? Loolu lu am solo la. Te ñu bañ a yàqamti, ñun xale jigéen ñi, wàññi suñu bëgg-bëgg yi, bañ a yàqamti, parce que lépp rek dara yombul. Lépp rek góorgóorlu la, voilà.
Lépp rek góorgóorlu la. Foofu la ñuy jeexale, bàyyi la nga tàggoo ak ñi la doon seetaan.
Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier ñi ñuy seetaan, di leen remercier, seen liggéey rafet na vraiment, di leen remercier ci teewaay bi ngeen def fii. Di leen wax ne que ni partenariat bi yàlla na gën a sax, liggéey bi yàlla na gën a sax aussi, yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Di déwénati waa Sénégal, di déwénati ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci la TMS TV. Lii la woon ci émission bii di sama CV. Tey nag gis ngeen comme niñ ko tàmmee di defee, di leen ko dictelee. Ñu daal di ñëw nag ci jigéen. Man moom su may invité jigéen rek damay kontaan, parce que souvent damay wax ne jigéen yi am nañu place ci dëkk bi. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen invité.